Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax. Depuis démb nag yéen a gis ay waa kër Macky Sall yu nekk ci internet bi, nee nañ yoo yaay Sénégal dafa signé ak Espagne di indi ay sénégalais. Seen député Moussa Diakhaté rek moo commencé kàcc yi. Seen député Moussa Diakhaté rek moo commencé kàcc yi. Seen député Moussa Diakhaté te bokk ci Pape Diop, nga xam ne lu ne yàq na ko Macky Sall. Biñ demee élection législative ba ñu war a xool député ba nga xam te ni dañoo tolloo, député opposition beeg nguur gi presque dañoo tolloo, Pape Diop di xool kan lay jàppale. Ci la waxee ni day dem jàppale Macky Sall, député am day dem bokk Benno Bokk Yaakaar. Boobu la kooku dem, mais avant boobu amul lu mu yekkul Macky Sall. Moussa Diakhaté boobu noonu moom mooy député bi nga xamante ni bi gars yi poussé élection yi, war bëgg a pousse élection yi, moom mooy député bi nga xamante ni moo bootoon combat boobu noonu ba tax ay doomu Sénégal dee ci. Ba tax ay doomu Sénégal dee ci pousse élection bi, moom moo bootoon combat pour pousse élection yi. Député boobu tey moo taxaw fenal nguur gi, mu ni dañoo signé lu tax ñuy jële ay nit Espagne di leen indi, te dara du ci dëgg, ay kàcc la. Amul benn sénégalais bu ñu rapatrié d'Espagne, amul, du dëgg. Instant bi nii sénégalais yi dem Espagne sax, Espagne da leen a soxla ci tool yi, dara amu ci. Sénégal leen la wax ak Espagne lu jëm ci mbay mi, lu jëm ci développement, wax lu jëm ci Israël ak Palestine ak yu demee noonu. Amul signature benn. Te ki li am mooy am na benn vidéo bu ñu jël capturé ko, ñoom ñemewu ñoo teg vidéo bi de, dañ ko capturé. Ñoom ñemewu ñoo teg vidéo bi, mais man dinaa teg vidéo bi. Ñoom ñemewuñ ko teg, dañ ko capturé parce que boo ko tegee, boo ko gisee di nga xam ne fii du aéroport Sénégal. Bateau yi bu ñu àggee, gaale bu ñu àggee ci île bi foofu noonu, bu ñu demee ba bari fa, dañ leen di jël dugal leen ci ay avion, yóbbu leen ci yeneen île. Loolu moo am Espagne. Bu booy wàccee ci île yi ba ñu bari, Espagne da leen di jël parce que îles yi dañoo sorente, dañ leen di jël. Waaw, îles yi dañoo soriente. Léegi bu ñu accès, comme ñu accès ci île bi ñu nekk nii, dañ leen di jël dajale leen ba ñu bari, ñu dugal leen ci avion foofu noonu, yóbbu leen ci beneen île, ci camp yi ne foofu noonu, foofu lañ leen di yóbbu. Léegi vidéo yi nga xam te ni nag moom leen di yóbbu ci beneen île bi, ñuy wàcc ci avion bi, moom la gars yi jël capturé ko de, teguñu vidéo bi de, capturé ko, wax ni gis nga ñi ngi rapatrier ay sénégalais, ay feni kese. Su amee benn signature bu ab président signé pour ñuy indi doomu Sénégal yi, Macky Sall ko signé, Macky Sall moo ko signé ak Allemagne, ñu jël doomu al Sénégalais yi di leen indi. Macky Sall moo dem Allemagne signé ñuy indi doomu Sénégal yi, te loolu yàgg na ci ñi ne Allemagne xam nañ ko, loolu yàgg na, loolu moo am. Mais lii ñuy wax ne Moussa Diakhaté wax ko, waa APR di ko wax, ay fen. Amul benn sénégalais bu ñu indi, amul kenn ku ñu rapatrié, amul dara loo xam te ni nguuru signé Sénégal signé na ko ak nguuru Espagne, ay kàcc la. Xool leen vidéo.